Alors l'autre point bi ñuy wax bokk na ci li nga xamante ne si moo nekk mbirum Pape Mahawa Diouf de l'Alliance pour la République, APR. Moom kon ngeen xam daal nañ koy placer en garde à vue démb ci altine ji fële ca cybersécurité. Li ko waral nag bokk na ci mu nekk benn plainte boo nga xamante ni si moom Jean Michel ñoo ko rek daal di jëmale ci moom, mu nekk waa ASER, l'Agence sénégalaise d'électrification rurale. Loolee nag mu nekk ay kàddu yu nga xamante ni si moom nee nañu moom Pape Mahawa Diouf, le porte-parole adjoint de l'APR, moo ko daal di yëkkate teg na ko ci ay ñoom. Alors selon des sources proches du dossier, lañ ci mën a jàpp mooy que ni cette garde à vue mu ngi daal rek intervenir ginnaaw ba ñu rek daal di auditionné moom la. Kon je vous rappelle que ni moo nekkoon ci ay jamono directeur général de l'Agence sénégalaise de la promotion touristique fële nga xamante ne si moo nekk ci ay locaux yo cybersécurité. Foofu rek lañ ko daal di woon dégloo ba sax ñu daal di koy placé li nga xamante ne si moo di en garde à vue. Alors motif yi nga xamante ne si moo tax daal dinañ ko placé en garde à vue mooy plainte boo nga xamante ne si sax daal di woon ñu koy rendre public. Waaye nag kon nañu jàpp ni moom mi lay di Pape Mahawa Diouf dañ ko rek daal di convoqué ci boobu le plainte ci ki nga xamante ni moo di Jean Michel Sène, ci ay sorties médiatiques yoo xam ne def na ko fële ca émission bi ñu tuddee Faram Facce, fële ca fi nga xamante ni moo di ca TFM. Lañ ci mën a jàpp que ni nag moom la di Pape Mahawa Diouf dafa rek daal di yëkkati woon ay kàddu di wax ni li nga xamante ni si moo di ASER dafa am benn détournement bu toll ci 37 milliards de francs CFA. Kon lii li ko waral mooy scandale ASER 37 milliards bi nga xamante ni si ñu ngi ko doon wax depuis, nga xamante ni si depuis lors moom la di Thierno Alassane Sall mi ngi ko doon wax. Tey moom ki nga xamante ne si moo di Pape Mahawa Diouf moo daal di def ay déclaration. Loolu moo daal di welal ñu daal di koy placer en garde à vue. Te loolee sax gis ngeen ni moom mi di Pape Malick Ndour, l'ancien ministre, yëkkati na ay kàddu di ko dénoncer, waaye tamit di sàkku li nga xamante ne si moo daal nekk sa libération. Alors man nag du ma ci wax, je pose juste des questions, mooy que ni pourquoi porter plainte contre Pape Mahawa Diouf et pas porter plainte contre Thierno Alassane Sall? Est-ce que Thierno dafa am ay documents concrets yu dëgg yu leer que ni bis buñ ko porter plainte, bu ko yóbboo dina porter préjudice ASER wala du baax ci ki nga xamante ni si moo di Jean Michel ou pas? Là aussi c'est la première question que je me pose. Bi topp mooy Thierno Alassane Sall bind na lettre écrite jox ko ki nga xamante ni si moo di ministre des Finances Cheikh Diba. Ba léegi nii amagul li nga xamante ni si moo di réponse. Lan moo tax bi la lettre ba léegi nii Thierno amagul li nga xamante ni si moo di réponse? Bi des mooy l'honorable député Pape Djibril Fall daal nay wax nañ ci ubbi li nga xamante ni si moo di ab commission d'enquête parlementaire fële ci Assemblée nationale. Boobu ba léegi ñi nga xamante ni si ñoo député yi yéen ñu ci yàbbu ci. Lan moo tax ñu jël seen tànk teg ko ci li nga xamante ni si moo di bile wàll? Lan moo tax aussi bi coow li doogee jug ba tey Thierno Alassane Sall porté woon na plainte ci ASER, lu tax plainte boobu ba léegi nii ban dégloo Thierno ba léegi mu jotul fenn? Là aussi des questions yoo xamante ni si dama koy daal di poser. Pourquoi justement ñu dikk jàpp Pape Mahawa Diouf, placé ko en garde à vue ci li nga xamante ni si moom xëy na dafa daal di reprendre li nga xamante ni si moo nekk ay kàddu yu nga xamante ni si Thierno Alassane Sall waxoon na ko fi, ak loo nga xamante ni si ñu bëree bëri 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 wax nañ ko ci l'affaire ASER? Ba pare ñu jàpp Pape Mahawa, bàyyi ki nga xamante ni xëy na mën nañ jàpp na ni moom peut-être bu fekkente ni si information rek moom moo ñu ko ëppale fuuf, muy ki nga xamante ni si moo di Thierno Alassane Sall. Je pense que bu dee leeral moom mi nga xamante ni jaral na ko mu dem ba Espagne, génn réew mi, wuti li nga xamante ni si moo nekk ay preuve, dem def ci ay gëstu, ñibbiwaat ci réew mi, defaat li nga xamante ni si moo daal di nekk ab conférence de presse, teg ay documents, leeral Sénégalais yi, def ci ay vidéo li nga xamante ni si moo nekk le scandale ASER, nga xamante ni si ñu bëri ci ñoom, ku ci mel ni Abdourahmane Maïga, ku ci mel ni docteur Samba Faye, ñoom ñëpp dem nañ sur les plateaux télévision, yor seen ay documents, leeral li nga xamante ni si moo daal di xew ci mbirum ASER. Lan moo tax mënuñoo wóolu ki nga xamante ni si moo di Thierno Alassane Sall, moom mi nga xamante ni si moo daal di njëkk a duut baaraamu tuuma ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ce document, li nga xamante moo daal di nekk mbirum électrification rurale, nga xamante ni si 91 milliards de francs CFA la woon, ñu daal di yëkkati lu toll ci li nga xamante ni si moo daal di doon 37 milliards yoo xamante nee nañu xamuñu fu mu dugg, joxoon ci baaraam di ko laaj fan la dugg, ba sax moom le premier ministre daal di koy demandoon li nga xamante moo daal di nekk débat public, ñu bàyyi Thierno fële.
Dem di jàpp ki nga xamante ni si moo di Pape Mahawa Diouf. Qui en veut justement à Pape Mahawa? C'est justement une question. Alors nag, comme l'affaire est pendant la justice, je vais pas en trop parler. Dañ bàyyi li nga xamante ni si moo di justice moo def liggéeyam ci wàll woowu. Mais l'affaire ASER, ñun liñ ci bëgg a déglu justement mooy que ni ñu woolu Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni si moom moo daal di njëkk a soulever le débat. Bu ko defee moom, au moins je pense que il est le mieux placé pour rek daal di ci indi li nga xamante ni moo di ay leer. En attendant, peut-être ci kanam tuuti, incha Allah, avec Abdourahmane Maïga dinañ ci am leer loo nga xamante ni si moo daal di gën a leer, dinañ ci apporter li nga xam ne moo daal di nekk ay précisions ci li nga xamante ni si moo daal di nekk l'affaire ASER Gate, le scandale des 37 milliards de francs CFA. Mais en attendant, kon ngeen xam ne ñi nga xamante ni si ñoo di l'APR, par la voix de Pape Malick Ndour, ñu ngi réclamer li nga xamante ni si moo di, ñu ngi exiger du moins la libération de ki nga xamante ni moo di l'ancien directeur général de l'agence touristique, de l'agence de la promotion touristique. Bu ko defee ñu daal di koy mën a bàyyi mu dem ni, parce qu'il ne fait que reprendre ay propos yoo nga xamante ni si ñenn ci ay député ñoo ko rek daal di yëkkati woon. Merci beaucoup, mbokk internet yi. C'est bon. Alors on va parler un peu ci li nga xamante ni si moo daal di nekk dette cachée bi nga xam ni depuis, mën na ni depuis septembre 2024 ba léegi ñu ngi ciy wax. Je vous rappelle justement li nga xamante ni si moo daal di nekk l'évolution des faits, parce que wax ji ñu ngi ko njëkkoon wax daanaka bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi doog a toog au pouvoir, mu nekk l'actuel régime. Moom Ousmane Sonko moo toogoon fële ca Diamniadio Sicap, def benn conférence de presse, yëkkati ay kàddu ne nguur gu Macky Sall ñoom dañoo falsifier li nga xamante ni si moo di dette bu Sénégal, waaye tamit dafa am li nga xamante dañoo falsifier li nga xamante ni moo daal di nekk les chiffres, waaye tamit dañoo rek daal di nëbb li nga xamante ni moo di ab bor. Loolee nag nekk ay kàddu yoo xamante ni si jur na tollé ci réseaux sociaux yi, daanaka même dans l'international, tous les médias on a parlé ci wàllu woowu noonu. Ñuy dem nag ba jëmm jamono ñu gis ne FMI téye na loxoom ci li nga xamante ne si moo daal di nekk Sénégal, donte ne am na ay discussions yoo xamante ne am na fi ci mois de juin, am na fi ci mois d'avril aussi, FMI ñëw nañ fi fii ci mois de août, waaye ba léegi nii gis nañ ni dara bougé fi. Ñu gisoon ci itam ay déclaration yoo xamante ni si c'est un peu virulent wala attaquant yoo xamante ni si premier ministre yëkkati woon na ko teg ko ci FMI. Xëy na moom waxoon na fi ay jamono FMI ak Banque mondiale mënuñoo doxal li nga xamante ni si moo di am réew. Je vous rappelle juste ses propos, parce que moom moo fa waxoon ne bis bu ñoom bis bu leen joxee li nga xamante ni si moo di réew mi, boobu mu ngi ci kujje gi, ci li ñuy njëkk a génn ci institution bokk na ci li nga xamante ni si moo daal nekk Banque mondiale ak li nga xamante ni si moo di FMI, parce que jàpp na ni yooyu institution dañuy daal di appauvrir li nga xamante ni si moo di am réew. Mais nag, venant au pouvoir, ils ont justement compris que ni le Sénégal ne peut pas se développer sans li nga xamante ni si moo nekk ces institutions là, mu ci mel ni FMI ak ñi nga xam ne moo di Banque mondiale, parce que lépp loo xamante daanaka moo daal nekk ci wàllu investissement, ñoom ñooy ñëw jàpp ci, bu ko defee mu daal di gën a mën a yomb ci li nga xamante ni si moo di réew mi. Alors cette dette cachée nag mu jur fi coow, occupé li nga xamante ni si moo di l'opinion publique. Bu njëkkoon, Abdourahmane Sarr moom moo wax ni cette dette bi nga xamante ni si publique est soutenable. Loolu na xam ne dama koy wax justement, c'est pour dalal ñi nga xamante ni si moo di xelu Sénégal yi nga xamante ni commencé woon noo tiit, parce que moom premier ministre li mu wax mooy que ni le pays est actuellement au quatrième sous-sol. Ñu toog ba ay jëmm jamono, le président Diomaye wax mu ni il n'y a plus de marge de manœuvre, les marges de manœuvre budgétaires n'existent quasiment plus. Ñu toogaat ba yàgg, le président de l'Assemblée nationale, le deuxième personnalité de l'État, mu ne matt gi dafa tooy, taal bu tàq nag fu ne lañ koy uppee, monsieur le président. Ñu toog ba yàgg, ki nga xamante ni si moom la ñu dénk këf ak réew mi, mooy ki nga xamante ni si moom mi moo di Cheikh Diba, le ministre du budget des finances, moom mi gaal gi fépp la bënne. Ngalla nag gaal gi dañoo bëgg koo sauver, parce que loolu moo tax ñu jox leen réew mi. Tey bu fi yooyu yëpp dajaloo ci ay déclaration, te li ñu ko yóbbee lenn rek la, mu nekk ay kàddu yoo nga xamante ni si ñoom l'actuel régime ñoo ko yëkkati woon, daal di accuser suñu administration de faussaire, accuser ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekkoon, ni ñoom dañoo daal di jox ñi nga xamante ni moo nekk ay chiffres erronés FMI, dañoo nax FMI, dañoo nax Banque mondiale, dañoo nax ñi nga xamante ni si ñoo di ay bailleurs, indi fi li nga xamante ni si moo daal di nekk ay dettes cachées, falsifier li nga xamante ni si moo nekk ay chiffres. Kon lii moo waral li nga xamante ni moo di coow li, lii moo waral actuellement notre économie est délabrée, lii moo waral actuellement le niveau de vie des Sénégalais est très faible. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo di coow li. Depuis lors FMI mu ngi téye loxoom ci li nga xamante ni si Moo di Sénégal. Alors cette économie là, les Sénégalais bëgg mooy ñu daal di koy relever. Cette économie, li ñu bëgg mooy ñu yëkkati ko, teg ko ci li nga xamante ni si moo di les bonnes rails. Ñu ñëw teg fi li nga xamante ni moo di plan de redressement. Alors ce plan de redressement là, biñ ko commencé doxal, actuellement gis nañ njeextal yi nga xamante ni commencé na ko andi, parce que lu wax li nga xamante moo daal nekk mbirum taxation de mobile money. Loolu lépp, juste que je vous rappelle li nga xamante moo daal nekk l'évolution des faits bala may ñëw justement ci li nga xamante ne si moo nekk dette cachée bi ak kàddu yi nga xamante ni si tey l'ancien président du Sénégal daal na ko ci indi ngir démentir, déconstruire lépp loo nga xamante ni si moo nekkoon ay kàddu yoo nga xamante ni si tey le premier ministre et son gouvernement ak ñi nga xamante si ñoo di ay àndandoom jël nañ ko teg ko, tegoon ko ci kaw ndoddam. Alors kon na ngeen xam ne depuis 2 avril bi nga xamante ni si moom l'ancien président du Sénégal génn na réew ba tey, abordé wul benn question boo nga xamante ni si jëme na ci li nga xamante ni si moo di réewum Sénégal, donte ni sax moom ñu ngi koy gis mu am benn rayonnement ci li nga xamante ni si moo daal di nekk à l'international. Ñu gis ko ci li nga xamante ni si moo nekk ay institution moo Ibrahim ak yeneen institutions yoo xamante ni si ñu ngi ko ciy gis à l'international, di dem fi nga xamante ni si moo di Nations Unies, di fa def des discours de haut niveau. Ñu gis ñi nga xamante ni si ñoo di à l'étranger, l'international, ñoom ñëpp ñu di ko jël di ko xëccoo ngir bëgg koo teg ci ñi nga xamante ni si ñoo di wetam. Ñu gis aussi Macky Sall tey dëkkam ni nga xamante ni noonu lañ ko taxawoo, taxé ko de li nga xamante ni si moo di faussaire, accusé ko de criminel, accusé ko aussi de criminel, je vous dis, mu nekk li nga mu nekk accusé ko de crime humanitaire, accusé ko aussi de crime li nga xamante ni si moo di économique. Si je vous parle de crime humanitaire, mooy li nga xamante xewoon na fi de 2021 à 2024, mu nekk les 80 personnes yi nga xamante ni si ñoom ñoo ko recensé ba ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom ñu ni Macky Sall moom moo ko rey. Kon loolu moo nekk crime humanitaire bi nga xamante ni si moom lañ ko jiiñ. Et si je vous parle de crime économique, mooy que ni chiffres yi nga xamante ni si nee nañu daf ko falsifié ak itam dette bi nga xamante ni si daf ko daal di nëbb. Kon loolu moom lañ ko accusé de crime économique. Mu nekk ay chef d'accusation yoo nga xamante ni si c'est grave, mu nekk itam loo xamante ni si c'est avéré, lu doy waar la. Te bu fekkente ni si dëggantaan am na, te li nga xamante ni si moo am, justice àtte ko ba leen leelu moo dëgg, Macky Sall dafa def ay crime humanitaire, def ay crime économique, te mu nekk dëgg, tooxu diinu gi nga xamante ni moom lañ koy jiiñ te ne dëgg la, bu fekkente ni si loolu am moo ko def ci réew mi, kon jar na nag Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ñu jël ko àtte ko, bu fekkente ni si moo ko def, bien sûr. Mais nag tout ça, d'après Macky Sall, ce sont des accusations yoo xamante ni si dañ koo teg rek ci kaw ndoddam. Déjà moom keroog def na benn entretien, ñu gis posture bi nga xamante ni si amee na ko. Démb ñëwaat encore defaat beneen entretien. Tey nag dafa daal di ñëwaat nu mu gën a yaatoo, ubbi dënnam, ubbi xolam, wax ak ñi nga xamante ni si ñoo di askanu Sénégal, yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni si moo dette cachée bi. Man bi ma déggee Macky Sall moom mu ni moom dafa am surprise ci li nga xamante ni si moom moo njëkk am surprise bi mu déggee ñuy wax li nga xamante moo nekk mbirum dette cachée, maanaam bor boo nga xamante ni si dañ ko rek daal di nëbb. Moom nee na moo daal di njëkk am surprise. Alors moom nag nee na ab dette cachée kenn mënu koo nëbb fi nga xamante ni si moo di réew bi. Déjà loolu mënta nekk, c'est impossible. Nga tax c'est impossible mooy que ni déjà Sénégal bu lépp xaalis déjà day jaar fi nga xamante ni si moo daal di nekk Banque mondiale, mu nekk day jaar BCEAO, day jaar aussi Assemblée nationale, ñoom dañ ko yëg. Président de la République moom ci jëmoon daf ko yëg, comme présidence daf ko yëg, Cour des comptes aussi daf ko yëg, Cour suprême aussi daf ko yëg. Kon loolu naka la ab bor amee, bor bu ñu nëbb naka la amee, te moom président, moom mi nga xam ne moo nekk président de la République yëgu ko, ñi nga xamante ne si ñoo nekk Assemblée nationale dès lors yëguñu ko, ñi nga xamante ni si ñoo nekk Cour des comptes ñoom yëguñu ko, ñi nga xamante ni aussi ñoo nekk Cour suprême yëguñu ko. Te aussi ce qui est étrange mooy que ni na ngeen xam ne ginnaaw bi nga xamante ne si le chargé de communication bu FMI génnoon ni di wax ni ñi nga xamante ne si ñoo di nguur gi nañ leen jox ay preuves yi wane ni Macky Sall li moom dafa falsifier ay chiffres, dafa daal di am bor boo xamante daf ko nëbb, sinon ñoom duñu rek mën a doxal li nga xamante ni si moo daal di nekk, duñu mën a décaisser koppar ngir réewum Sénégal, donte ni sax ñu ngi def li nga xamante ni si moo di ay waxtaan ci biir te pare nañu pour liggéey ak réew, mais nag à une seule condition, mooy que ni nguur gu Sénégal indi ay preuves ci li nga xamante ni si ñoom ñu le daal dinañ koy jiiñ l'administration sénégalaise de faussaire, nga xamante ni si ils ont mis à nu la République du Sénégal et ils ont accusé ñi nga xamante ni si mooy suñu administration que ni ñoom ay faussaires lañ. Léegi nag yooyu yëpp dajaloo fi, il va falloir ñoom ñu daal di leeral li nga xamante ni si moo di wax ji, bu ko defee fi mën a débloquer li nga xamante ni si moo di xaalis. Alors Macky Sall nag moom li ko jaaxal mooy que ni naka la fi loolu lépp amee te moom mi nga xamante ni si moo nekk le président de la République yëgu ko, ñi nga xamante ni si xëy na ñoom ñoo ko waroon fi muy jaar yëpp yëguñu ko. Alors ci loolu moom Macky Sall mu ne bi muy jógee ci réew mi Moom Cour des comptes di boppam daal di woon nay valider rapport bi nga xamante ni si defoon na ko. Alors ñoom aussi, naka lañ ko mën a tuumaale ci rapport boo nga xamante ni si moom ci jëmmam moom moo ko commandé, mu nekk li nga xamante ni si moo nekk cet rapport de la Cour des comptes? Man nag, je me demande, entre Cour des comptes, c'est une question que je me pose et je suis bien claire, je pose une question: entre Cour des comptes bi nga xamante ni si moom moo validé chiffres yi nga xamante ne si Macky Sall wax na ko, ak Cour des comptes bi nga xamante ni si moom moo génne rapport bi nga xamante ni si ñoom premier ministre daal di woon na koy commandité en février te mu daal di génn, ban Cour des comptes lañ ci war a gëm?